نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Wilane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci Sans Limites, di la bàyyi nag nga nuyonteeg internet yi rek laata ñuy dugg ci waxtaan wi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin, sayidina wa habibina Muhammad ibni Abdillah, salawatullahi alayhi wa salaamuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh bi, yaakaar naa ni bi am na solo. Ngay yëngu ci wàllu seet, yaakaar naa ni nga am ci ay may. Ñu bëggoon a xam naka ngay seetee déjà.
Alhamdulillah, dañuy yëngu ci wàllu seet. Seet nag am na ay façon, waaye ñun bi ñu ci Yàlla baaxee bokk na ci ramlu, beneen bi bokk na ci listixaar. Ñaar yëpp baax na, waaye ñaar yëpp sunna la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bi ci gën a wér mooy listixaar. Listixaar nag buñ la koy defal moom, da ngay fexe ñu am sa tur, am sa turu yaay. Ci kàttanu suñu Borom, soo ñu joxee tur yooyu, suñ la xoolalee, incha Allah dañ la wax loo xamante ne ni lépp looy dund c'est li passé sax ak li nga xam ne moom ngay dund sax ak lii ñëw yëpp, incha Allah dañ la ko wax ci kàttanu suñu Borom, incha Allah.
Wàllu ramlu bi tamit lan lay aajo?
Wàllu ramlu bi tamit dina laaj nga wax ñu sa tur rek. Boobu moom boo ñu joxee sa tur rek, incha Allah, suñu ko ak sa date de naissance ñu xool ko, incha Allah dinañ la wax naka la ak nan la, incha Allah, bu neexee Yàlla, ba nga xam say mbir yëpp, incha Allahu. Te buñ la seetalee rek da nga xam ne incha Allahu sa lépp wax nañ la ko ci kàttanu suñu Borom, incha Allah.
Sëñ bi, ngay yëngu itam ci wàllu faj. Bu ñu déggee loolu nag, suñu xel day dem ci soxna yi nga xamante ni nii am nañu problème mu am doom wala problème mu am boroom kër. Loolu tey jii nii lan mooy saafara bi?
Waaw, alhamdulilah, loolu moom am nañ ci saafara bu baax boo xamante ne ni ñu ngi koy liggéey ci suratu Mariam. Suñu ko liggéey ci suratu Mariam ba pare, incha Allah ñu daal di la koy jox. Am na yuñ koy booleeg, incha Allah, ci kàttanu suñu Borom ak ku mënta doon. Bu fekkee ne taxaw bu yàgg la, ci kàttanu suñu Borom Yàlla dina la may tout tànk. Bu fekkee ne tamit mosoo am doom tamit, ci kàttanu suñu Borom, suñ la ko liggéeyalee ci kàttanu suñu Borom rek, suñ la ko joxee, soo ko utiliser comme niñ la ko waxee nag, Yàlla dana la ci jox loo, incha Allahu, lu gën a kawe sa njort. Ndax waxuma la benn doom rek, waaye am na yaakaar ne boobu ngay gëj a taxaw, incha Allahu, bu pencam Yàlla, incha Allah.
Jànk yi nga xamante ne bëgg nañu am borom kër là aussi, ndax mën nga ñu see ñëwal?
Waaw, jànq yi nga xam ne dañuy bëgg am borom kër, ñaareel li koy waral faru rab da koy waral. Faru rab dafay sonnal jigéen léeg-léeg, mooy waral muy gént di sëy, wala muy toog xolam di tàng, muy mer, wala muy gént di gis ay kilifa. Ba tax na ñu xaw a yeba may su ñëwee jox ko nuyoo ko sax ne ko duñ laa bëgg pour soxna sax, mu xeeb leen ngir seeni colin wala mu xeeb leen ngir seeni âge. Fekk ne booba rab bi moo koy wan ay kilifa yoo xamante ni yuñ la war a nekkal, mu jàpp ne moom ñooñ ñooy ay nitam, fekk ne du ñooñ ñoo war a nekk ay borom këram. Waaye rab bi moo koy jay noonu rek pour buggul mukk mu am jëkkër, mu nekk ak moom waxtu bu nekk. Loolu nag boo ñu seet see, incha Allah, bu neexee Yàlla, dinañ la jàppale ci kàttanu suñu Borom ba nga gis ne yooyu yëpp dañ ne ci yow, ba incha Allah bu ñu jëflante yow lu mat weer du ko mat sax, incha Allah, ci kàttanu suñu Borom Yàlla may la borom kër ak ku mënta doon nag, incha Allah.
Cheikh Oumane, am na solo. Laata rek ñuy fàttali numéro yi, dañu faral di dégg naan rab ak cat li muy faral di def ci nit presque benn la. Loolu noonu ndax wér na?
Waaw, loolu lu wér la, parce que rab dafay yàqlaate, cat dafay yàq. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innal aynu xaq wal xaqu taqusu saaxibuhu illa fi l qabru, nauzu billah. Mu ne bët dafay jàpp nit ba ci biir bàmmeel. Nan lay jàppee nit ba ci biir bàmmeel? Ñu dem ba war laa dugal ci pax mi, ñu ne dafa xat wala xatut, nañ yokk pax mi wala nañ wàññi pax bi. Loolu cat foo ko gis rek, cat moo daane kooku. Léeg-léeg sax gàtt bi nga xamante ni tey dem na ci cin bi sax, bët ko fa yóbbu. Ndax gumba du jënd ndawal, gumba du jënd yàpp mukk. Ku mu mënte kaa yónnee rek, borom bët lay yónni. Waaye mën naa wax ak làmmiñam nag, mos na, saf na xorom wala safut xorom, waaye gumba moom du jënd ndawal. Lépp lu nit di dugg ñaareel rek, bët ak làmmiñ rek moo ko fa dugal. Loolu nag boo ñuy seetsee, incha Allahu, am nañ ci ay taxsin yoo xamante ni musluwaay yoo xam ne Soo ko utilisé ci kàttanu Yàlla, yooyu yëpp incha Allah di nga tàggoog moom ci kàttanu suñu Borom, incha Allah.
Incha Allah, ñu fàttali ñuy toog ak Cheikh Ousmane Wilane. Ngeen mun ko jot ci 78 218 45 45. Ñu bamtuwaat ko: 78 218 45 45. Sëñ bi, wàllu ut kayit pour liggéey wala ñi nga xamante ne sax ñuy extérieur bëgg fa kayit, loolu itam ndax mën nga ñu cee ñëwal?
Waaw, wax alhamdulilah, wàllu kayit moom am nañu ñuy oo fu nekk ci àdduna bi di ko joytu. Kenn ku nekk di wax ak say problème rek, waaye Yàlla may nañ ci loo xam ne ñu ngi ci mos jëflante ñoom ba léegi kenn rëccuwu ko ci, kenn owuñu ci mukk naan ñi sama kayit jotuma ci wala nangam. Ku bëgg a tukki rek, incha Allahu, nga jaar ci yoon bu baax bi. Yoon bu baax bi nag mooy nga dem ñaan visa, ñi may la nga mën a jaar ci kaw, waaye digaluñ mukk koo xamante day jaar ci suuf ngir dem. Waaye képp koo xamante ni dafa bëgg a jaar ci kaw rek, incha Allah, bu ñu setsee bépp kayit bu mu soxla, incha Allahu dinañ ko ci jàppale ba xamante ni lépp dina yomb. Ba su demee rek, incha Allahu, daal di cay jot ci kàttanu suñu Borom. Ñi nga xam ne nag ñi ngi Europe di liggéey, léeg-léeg ñu am foofu noonu ay jafe-jafe ci wàllu kayit, ndax dañuy toog léeg-léeg bëgg a dugg ci benn société, ñu leen laaj kayit yu ñi dañuy di def lu ne ba sonn duñ ko jot. Loolu moom, incha Allah, buñ ci jëflante ñoom, yaakaar naa li gën a bëri man ci sama liggéey mooy 10 jours laa la may, incha Allahu, 10 jours faqat Yàlla dimbale la nga jot sa càkkuteef ci loolu, incha Allah, ci kàttanu suñu Borom, ba nga mën a liggéey nekk ci dans la norme, incha Allah.
Ba tey ak lépp lu laale kayit, yeneen cas am na, mooy ñi nga xamante ni dañuy déposer xëy na pour am place ak ñi nga xamante ni dañuy jàng war a nekk ci examen. Yaakaar naa ni programme nañ ko. Loolu itam mooy élèves yi wala étudiants yi wala ñi nga xamante ni dañuy déposer kayit pour am place. Loolu itam ndax saafara bi am na fi?
Waaw, alhamdulilah, loolu am na fi, ndax ñi nga xamante ni tey jii nii ay étudiants lañ wala ñi nga xamante ni nañ dañuy ñëw pour def baccalauréat bi, ñi ngi wax ne incha Allah am nañ ci secret yu wér yoo xamante ne ni incha Allahu ñi ngi koy liggéey, ci Alquran lañ koy liggéeyee. Loolu ñi ngi seedal Yàlla ne képp kuñ ko mos a defal rek gis nga ci sa bopp. Te incha Allahu bac bii di ñëw, xaw ma ku ma defalul de, waaye man képp ku ma defal man naa lancer défi ne incha Allah ci kàttanu suñu Borom ne di nga jot sa càkkuteef, incha Allah di nga ko am te di nga ko dagg defis. Loolu moom amul lu ma ci weerante, ndax jaar naa ci ak ay nit, te su émission bi xattoon dinañ ci présenté ñu bëri ñoo xamante ni jëflante nañ ci ak ñoom ci ay élèves yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale nañu ci suñu loxo lañ jaar ba instant bii nii ñu ngi ci université yi gën a mag ci àdduna bi. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Li ñu leen defal day nekk ñaan wala sangat?
Waaw, li ñu leen defal nag, loolu téere lay doon. Benn bi càngal lay doon, benn bi téere lay doon. Waxtu woo nga xamante ni yaa ngi dem di defi sa examen, dañ la koy liggéeyal nga takku sa loxo. Ñaareel bi mooy da nga koy sangoo ci waxtu wi ngay dem premier jour bi, mais yeneen jours yi des yëpp booy dem da nga ciy raayu rek daal di dem. Boo demee, ci kàttanu Yàlla lépp dina leer comme bëccëg. Ci question bu ñu la laaj rek dina leer ak yow comme bëccëg, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Loolu yam Yàlla may nañu ci loo xamante ne ni dañ koy waxtaanee nii rek, waaye ñi jëflante ñëpp xam nañ ñu, ndax ñu ngi présenté seen doom yi nga xamante ne ñu ngi war a def bac ci année bii nii, incha Allah, te fas yéene leen a jàppale ci kàttanu suñu Borom, incha Allah.
Ñu nekk itam ci jamono joo xamante ni xëy na dafa lëndëm, li accident yi di am wala li nit di liggéey nit di ko yéene mu faatu wala mu tàkkali koog sagoom bëri na. Ñuy soxla foofu li nga xamante ne ni moom moo di kaaraange, aar sa bopp. En tout cas foofu noonu tey jii nii lan ngay proposer nit ñi? Ndax dafa am loo xamante ne nii dañ koy sangoo wala ndomba boo xamante ne moom nga leen di jox wala lan la?
Waaw, alhamdulilah, loolu fu mu toll nii dafa lëmbee àdduna lépp, rawatina suñu Sénégal gi ñu nekk, ndax réew mi dafa am nu muy doxee. Réew mi dafa am xeex yu métti yu fi am yoo xamante ne ni nit ñi xëy na ku Yàlla mayut baatin dëgg xamoo ko, mais képp kuy dox ci baatin rek gis nga ne fii am na xeex boo xamante ne ni xeex buñ déclaré la, maanaam ci suuf la. Xeex bi ci kaw nag mooy xale yi nga xam dañuy sànni xeer, ñii di wax, ñii di xuloo, ñii di sànnante ay baat. Mais guerre bi ci suuf dëgg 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 mooy liggéeyante ci suuf. Wàllu liggéeyante bi nag bëri na fi lool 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 lool, ndax politiciens yi waxtu wu ñu jógee rek kenn ku nekk ngi yàq sa morom ngir naa falu. Dana waral ci zahir bi ñoom ñi xale yi di sànniwante xeer, waaye ci baatin bi mag ñaa ngi téye seen kurus dóorante ay bomb yoo xamante ni kenn ku nekk bu dalee ca kaw rek musiba naaru lay jur ci yow. Bari na fi ay bakkan yu fi faatu, bari na fi ay ñoo xam ne ñu ngi paralysé, mëntuñu def fenn. Li ko waral yëpp ay liggéey yoo xamante ni yu ñu leen def la, yoo xamante ni dañ leen ko sant, di leen ko sànni ñëpp ay politique la ñuy doon rek. Politiciens yi rek ñooy def yu mel noonu.
Di sànni nit ñi yoo xamante ne nii bu ñu ci loroo te ñoom seeni njaboot yëpp ñu ngi leen fekk. Waaye ku ñu seet si ñun, incha Allah, bu soobee Yàlla, am nañ ci jaaru yi, am nañ ci ndomb boo xamante ne incha Allah boo ko takkee, bu soobee Yàlla, amul benn accident boo xam ne da nga ko def, wala ku la liggéey du la jàpp, wala képp koo xamante ne daf lay ut tamit ci wàllu musiba, incha Allah Yàlla dina la musal ci musiba boobu noonu mu lay oo, incha Allah, ci kàttanu suñu Borom.
Macha Allah, am na solo ci pàcc boobu. Yaakaar naa mën nañ dugg ci wàllu actualité. Jamono ji nag, li gën a fës bokk na ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Ndiaye, nekk taskati xibaar boo xamante ne jamono ji caabi féete na ko ginnaaw. Ñu bëri nag jàpp ne li nga xamante ne en tout cas moom la doon défendre, moom moo ko yóbbu fi nga xamante ne moom moo di prison, maanaam rek ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Yow tey jii nii, loolu ban jàngat nga ci def, ndax am na leneen loo xamante ne nii gis nga ko ci?
Waaw, alhamdulilah, loolu lu ñu ci mën a def mooy di ko massaw, di ko ñaanal Yàlla, ndax kenn yéenewul ko fa mu nekk, Yàlla génne ko fa mu nekk ci ni mu gën a gaawee. Di ko massawu lool lool lool, ndax lii lu métti la ci kum dal rek, métti na ci yow, wax ma la kum bokk sa njaboot. Te ñun ñëpp ñi nekk ay Sénégalais wala ñu nekk ay jullit, waaye lépp luñ ci dénkaane rek, ginnaaw buñ ko massaw pare tamit dénkaane lenn rek la ñu am lu ñuy dénkaane ci loolu, mooy nit ku nekk rek na nga ragal Yàlla bu pare ànd ak njub, ndax njub kenn du ci sax mukk ñi lay boox di la yóbbu foo xamante ne waroo faa dem. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne te teg ko ci nattu boobu mu teg ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal lañ am lu ñu ciy wax.
Xëy na fi ñuy daanale rek moom moo di xëy na prison nekk na lieu boo xamante ne nii jombul kenn, waaye tey jii ki nga xamante ne nii bañ na teg tànkam foofu noonu di prison, ndax am na gàllaaj boo xamante ne nii moom lay mën a jëfandikoo ngir moytu fa?
Waaw, loolu Yàlla dimbale nañu ci, alhamdulilah, am nañ gàllaaj boo xamante ne ni incha Allah képp koo xamante ne ni utiliser na ko, ndomba la, soo ko takkee, incha Allah, bu neex Yàlla mën nañ la garantel ne incha Allah doo dem prison. Waaye nag li ci njëkk mooy rek bañ a tooñ, parce que nit ki moom boo tooñut, bu soobee Yàlla fa nga war dem rek da nga fa dem, waaye fa war dem doo fa dem. Wàllu prison moom, wàllu dimbale nañu ci loo xamante ne ni incha Allah, wax ma la coow yu ndaw yi nag moom mën la yóbbu prison, waaye nag comme yow bu fekkee ne tooñoo nga takk ndomba gi comme niñ la ko waxee, ci kàttanu suñu Borom, mbooleem musiba bu jóg ci réew mi, incha Allah dañ ci mucc ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Loolu moom Yàlla dimbale nañ ci, incha Allah.
Am na solo ci leeral yi, surtout que bëri na ñu fa nekk ñoo xamante ni xëy na dañ leen taqal dara te laale wuñ ko. Ñu fàttee rek tur bi, Cheikh Ousmane Wilane, ngeen mën koo jot ci 78 218 45 45. Ñu ngi ci jeexintalu émission bi, ñu bàyyi rek nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm mbooleem koo xamante ne mu ngi seetaan ci site bi, di ñaan ci réew mi jàmm, di sàkku ci mbooleem Sénégalais yëpp ñi ñaan ci réew mi jàmm, ndax jàmm rek moom moo gën lépp lu am. Sëñ Tuuba nee na gisuma lu ko gën fii nii, waaye gisuma lu ko gën fële. Comme mag ñu baax ñoo doon wax loolu nag, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dëggal yaakaar yëpp, mboolem yaakaar bu jàmm am rek ba gis ñi ko, Yàlla nañu ko Yàlla mën a jot bi mën ko faj ci ni mu gën a gaawee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ mbégte bu baax, am contentement bu baax ci yéen, macha Allah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا